Mbokk yi, dal leen jàmm. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di am mbégte saa su ne fii ci Baatu Xol bi, Dakar Live TV. Seen taxaw seetlu nag ñëwati na, ñu def taxaw seetlu lu gën a fës li nga xam ne moo nekk ci internet bi. Ginnaaw bu ñu defee tour du net, yéen ami internet Dakar Live, yéen ñi nga xam ne yéen safoo Baatu Xol bi, Dakar Live TV, ñu indil leen ko, ñu def ci taxaw seetlu, waxtaanee ko. Dañ koy tàmbalee nag ak li nga xam ne mooy wàllum démolition. Olof naan kër yi nga xam ne dañ koy jot a toj wala di leen jéem a wax nañ fii lañ dëkk, ñu ne leen jug leen fi ndax fi ngeen toog baaxul. Mu nekk nag loo xam ne gis nañ ko wala ràññee nañ ko ci Sénégal ces temps-ci, lu ci mel ni problème bi nga xam ne moo jot a xew foofee ca Thiès, ci quartier Mbourkat. Gis nañ ne am na ay njaboot yu bëree bëri yoo xam ne ginnaaw bañ dajee seeni 100 francs ak seeni 10 dërëm ak seeni 200 ak tabax pour dëkkal fa seen njaboot, ñu xëy rek benn jour ñëw ne leen fi ngeen dëkk baaxul te lii yëpp dañ koy toj ndax fi ngeen dëkk forêt classée la. Mu nekkoon nag problème boo xam ne fu mu ne nii jur na problème bu rëy rëy ci réew mi, ndax gis nañ ne famille yi kenn ku nekk génn nga def sa cri de cœur te wax na ne tamit loo xam ne seen xol lañ ko tibbee. Mu nekk nag lu métti métti ndax ab njaboot boo xam ne day xëy daan doole pour teral njabootam, waaye tabax pour am fu mu dëkkal njabootam, ñu ñëw génnee ko un beau jour. Mu nekk nag lu loo xam ne gis nañu média bi ñëpp a ngi koy waxtaanee, waaye rawatina tamit gis nañu foofee ca émission jàkkaarloo TFM sam sax tey ci ajuma bi, ñoom loolu sax lañ def comme thème di ci waxtaanee. Waaye bu ñu jógee ci loolu tamit, gis nañ li nga xam ne moo nekk waa 2S, entre temps bi nga xam ne moom la Omaro di def ak ki nga xam ne mooy Papa Ndiaye ak Amdy Mignon ak Tafa, ñu gën leen fa ràññee foofee ca 2S. Gis nañu sax ñoom dañ doon waxtaanee ci li nga xam ne moo dal famille boobu noonu nekk foofee ca Mbourkat. Waaye ñu gis ki nga xam ne mooy Omaro di doon diriger li nga xam ne mooy émission entre temps bi, moom aussi mu indi ci xalaatam bay waxtaan ak gars yi, di ci tudd ay tur yoo xam ne ay bonne volonté lañ fii ci réew mi lañ nekk, di wax ne Sénégal yàgg na am ay borom doole, waaye yàgg na am ay milliardaires. Waaye wax ji mu doon expliqué, ki nga xam ne nag mooy Amdy Mignon moom d'accordul benn yoon ak position Omaro ak Omaro ni muy xalaatee, parce que nee na Omaro bu bëggee boole ki nga xam ne mooy Ablaye Dia Sénico ak ñenn ñooñu xam ne la jot a tur tudd ci émission bi, mbir mi bokkul, ndax ki nga xam ne mooy Ablaye Dia Sénico, gis nañ ne ay yàggul dara dafa gagné woon benn procès ak ay nit, ginnaaw ñu waroon ko fay ci li nga xam ne moo nekk ay milliards yu bëree bëri ci ab terrain yoo xam ne moom moo ko moomoon. Moom dafa ubbatiku mayaat ko ñi nga xam ne moo nekk famille boobu, ginnaaw ba ko état bi waroon a jox benn xaalis, mu ne may na leen lépp. Mu nekk nag benn geste boo xam ne c'est à saluer, Sénégal ñëpp war ko bàyyi xel, kooku nekk exemplaire ci réew mi. Ginnaaw tamit gis nañ mu am fi entreprise bu mag a mag. Moo tax ki nga xam ne mooy Amdy Mignon moom tamit wax na Omaro na ko Sénégalais yi dañoo war a bàyyi xel ci ki nga xam ne mooy Ablaye Dia, te moom moo fi def loo xam ne kenn defu ko, wala bu amee ñu ko fi def tamit bëriwul. Waaye Omaro, yow ñi ngay tudd nit ñi ñëpp dañoo am di jaay seeni kër wala ñuy jaay seeni terrain, li ngay wax tegu ko fenn. Mu nekk nag loo xam ne ñoom ñaar jàppante nañ ci, kenn ku nekk indi xalaatam. Bu Omaro sax gisoon nañ sax dafa bëgg a geddoon li nga xam ne mooy émission entre temps bi, waaye ki nga xam ne mooy Papa Ndiaye jot na baab Omaro ba mu toog ci émission bi. Ñu gis na nag Omaro ak ki nga xam ne moo nekk Amdy Mignon, seen diggante ci entre temps bi day saf sàpp. Waaye lu ci am daal mooy ñun dañoo gis information, indil leen ko, yéen ami internet Dakar Live. Bu ñu jógee nag ci li nga xam ne moo nekk wàllum problème boobu noonu, dañuy dem ak nag li nga xam ne moo nekk ci diggante Wally Ballago Seck ak Sidi Diop. Gis nañu ces temps yi tamit mbir mi xumb na trop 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 fii ci Sénégal, ndax su rawatina nag li nga xam ne mooy mbalaxu Sénégal. Waaye nag tey ci ajuma bi ñëpp xamoon nañ ne ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye, doomu Grand Dakar bi, moom dafa naroon a génnee tey li nga xam ne mooy benn son, tuddee ko li nga xam ne mooy Da nga gëlëm. Nit ñi nag di ko doon xaar bu baax a baax. Ginnaaw bu mu ko génnee tey ci ajuma gi, gis nañ ne Tarba Mbaye dafa rendre hommage tamit ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, ginnaaw woyam boobu mu fi woyoon di Mor Ndaje. Gis nañ ne nag li nga xam ne moo nekk woykat yi nekk Sénégal, ñi nga xam ne mun nañ ne ay woykat yu ndaw lañ, parce que tamit quoi qu'on dise, Youssou Ndour mënoo ko tudd ci, mënoo tudd musique bu Sénégal te tuddoo Youssou Ndour. Ñooñu dañuy jël li nga xam ne mooy ay son Youssou Ndour di ko reprendre, mu nekk nag lu baax a baax. Waaye gis nañu ci biir son yooyu noonu dañ ciy sànniwaale ay pic seeni moromu artiste, ndax bu ñu gisee ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye, Da nga gëlëm bi, woy na ci li nga xam ne mooy Mor Ndaje, ndax Mor Ndaje mooy lu xew mu dem fu tooy mu tag. Waaye gis nañ ne gaarwaale ci fin son bi jot na si sax cité nag loo xam ne genre tour la, sànni ko xeer pic, te loolu noonu ci rap bi lañ koy gis, classe la. Waaye li ci amba mun nañ ne Tarba Mbaye dafay gaaruwaale ki nga xam ne mooy Sidi Diop. Xamuñ nag lu ko waral, waaye tamit jot na si wax wax yoo xam ne wax ji boo ko dégloo, boo xamee musique, nga xam ne Tarba Mbaye mi kat Sidi Diop lay gaaruwaale. Waaye gis nañ ne daal lu ci am ba am mooy showbiz bi yëngatu na te mbalax mi moom saf na lool. Xaw ma nag mbas mee ko waral, gars yi li ñu restez chez vous moo tax gars yi di yëngal affaire yi pour que seeni fans yi kontaan. Waaye li ci am ba am daal mooy affaire yi moom yëngatu na. Waaye ginnaaw loolu nag, bu ñu waxtaanee li nga xam ne moo nekk showbiz bi ba tey, dañuy dem nag ci li nga xam ne moo nekk série télévisée yi nga xam ne mooy daw fii ci Sénégal. Gis nañ ne nag Sénégal fu mu ne nii moom série yi bëri na trop trop, macha Allah, te gis nañu affaire bi tamit mi ngi dox bu baax a baax, ba tax na bépp Sénégalais mi ngi rêvé doon acteur wala actrice ci yenn téléfilm yi nga xam ne mooy daw ci Sénégal, rawatina nag ñu ràññee si ñi nga xam ne ñooy waa Marodi, waaye tamit Even Prod ak ñeneen ak ñeneen, ndax ñoom ñaar yooyu noonu lañ ci gën a ràññee ci équipe production yi nekk Sénégal, ñu fiy def liggéey bu am solo.
Ginnaaw loolu tamit gis nañ li nga xam ne moo nekk tey jii di Marodi, ñoom aussi à chaque fois ñu ngi génne. Waaye balaa ñu waxtaanee nag si li nga xam ne moo nekk moom la Marodi di def si seen i série téléfilm yooyu noonu, gis nañ ne Un café avec, presque mun nañu li nga xam ne moom la fi Boubacar Diallo jotoon def moom ak ay ñooñam, moo may yoon gars yi bëree bëri di créer, ndax Un café avec nekkoon na loo xam ne Sénégalais yi bëggoon nañ ko lool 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 lool, ba gis nañ sax yenn comédiens yi commencé di créer ay série téléfilm fii ci Sénégal, nit ñi di ko gën a mën a bàyyi xel, waaye tamit partenaires yi di ñëw, ndax Un café avec nekk na fi film boo xam ne neexoon na Sénégalais yi trop trop. Waaye li ci luñ ci gën a gis nag ci yenn série télévisée Sénégal yi mooy affaire yi du am continuité, du am suivi, ndax dañuy dem ba ci biir ñu gis mbir mi taxaw, duñu xam lan moo ko taxawloo. Xamuñu nag ndax partenaires yi ak ñoom ñoo dul juboo ci ay kàddu, wala partenaires yi danaan ko nag man lii su yemee fii damay dellu ginnaaw. Laa li ci am am daal, mbir mi jaaxal nañu, ndax tamit bu ñu gisee benn affaire ci réew mi mooy que ne série télévisée yi lu ci mel ni waa Marodi, ñoom seeni série bu ñu defee benn at wala sax bu ñu defee benn 6 mois, dañuy jékki-jékki rek stand by, indiwaat beneen série, duñ xam mbir mi fan la mujjee, xamuñ ne waa ji daa mujj a dee wala waa ji fu mujj a yegg, kenn xamul. Lu ci mel ni Pod et Marichou, ba tey mënuñ laa wax na la mbir mi fii la jaar wala fële la jaar. Gis nañ tamit yeneen série yoo xam ne ñoom tamit def nañ ko, lu ci mel ni Maîtresse d'un homme marié, mbir mi dafa jékki-jékki rek taxaw, xamuñ nag est-ce que mbir mi dina ñëwaat. Li ci mel ni tamit Golden tamit def nañ ko, te dañ fi nekk ay séries yi am solo yoo xam ne nit ñi dañ koy bëgg, mais dañuy jékki-jékki rek gis mbir mi taxaw. Waaye tamit jàngat buñ ci def boo xam ne tamit gis nañ ko ci, wala analyse boo xam ne def nañ ko ci, mun nañ jàpp ne dafa mel ni mbir mi dafa am problème loo xam ne entre partenaires yi lay doon, wala dafa am loo xam ne dañ ko signé ak li nga xam ne mooy sponsor yi, ba tax na ñoom tamit duñ mën a continuer li nga xam ne moo nekk série téléfilm, parce que ñëpp xam nañ ne série téléfilm yi xaalis bu bëree bëri la laaj, te tamit dafa laaj moyen, te ñoom aussi dañuy dem ak avec les moyens de bord. Waaye li ci am ba am daal mooy dinañ contacter ñi nga xam ne ñoom ñoo yor mbir moomu noonu di ci dox, te nekk mbiru audiovisuel, mu nekk loo xam ne loo dox a dox la fii ci Sénégal, ba tax na ñoom tamit ñu ngi créer ay série di ko bëggeel li nga xam ne mooy Sénégalais yi, waaye tamit di jéem a may sens ñi nga xam ne ñoo nekk ay acteurs ak actrices. Waaye gis nañ ne daal mbir moomu jaaxal na Sénégalais yi lool lool lool, ndax mun nañ ne ay yenn série yoo xam ne moom lañ gën a bàyyi fii ci Sénégal xel te mu ngi dox ba tey te gisuñ mu taxaw benn yoon, moo nekk li nga xam ne mooy Mbetteel. Mu nekk tamit série bu am solo. Waaye tamit Idole aussi tamit gis nañ ne waa Even Prod ñu ngi ciy def seen kéem lay kàttan. À chaque fois rek ñu ngi indi affaire yi épisode par épisode, bu jeexee rek ñu indi ko, mu nekk tamit lu am solo. Lu ci am ba am mooy dinañ jéem a contacter ñi nga xam ne ñoo nekk équipe production yooyu noonu, lu ci mel ni Marodi, waaye lu ci mel ni waa Even Prod, ñoom aussi tamit ñu indil ñu ci leeral, wax ñu tamit mbir mi lan moo ko waral, bu dee tamit moyen la wala tamit dafa am lu ci laxasu ñu xam, parce que tamit munuñ rek di seetaan benn affaire jékki-jékki rek xamuñ affaire bi fan la mujjee, jékki-jékki rek ne mbir mi fii la yem, fin, da duñu xamaat mbir mi day ñëwaat wala du ñëw. Mu jaaxal tamit internet yu bëree bëri sax, boo xoolee à chaque fois ñoom dañuy posé wu question boobu di laaj waa mbir mi moom lu tax lii demee nii. Mu nekk nag loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Peut-être tamit moyens yi ñoo demeewul noonu, wala tamit ñoo partenaire dafa am loo xam ne dañ koy jot a signé, moo tax bu ñu jógee ci film bi rek dañuy daw dem indiwaat beneen film. Waaye lu ci am am daal mooy film moom day am fin, boo ko toppee tamit fin bi tamit day baax tamit nit ñi xam fan la mujjee. Ami internet Dakar Live nag, bu amee loo xam ne ñaaw na ci wax ji, jàppale ne ci man la, bu amee lu rafet suñu borom la. Di leen wax na leen woy leen di abonné fii ci Dakar Live baatu xol bi, ndax taxaw seetlu la ñu wax, dañuy indi ñu waxtaanee ko ñun ñi nga xam ne ñoo nekk sénégalais, waaye rawatina yéen ami internet yi nga xam ne yéen a safoo Dakar Live TV baatu xol bi. Di leen wax na leen ñu ngi leen di jox dox daje ba beneen yoon fii ci Dakar Live. Jërë ngeen jëf.